Salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci seen site préféré Kaolack Info TV, dal leen na jàmm seen jotaayu xibaar yi. Dañ koy dooree ak divorce kii di Bengelloune ak Serigne Mboup. Li ni mel nag, kii di El Hadji Daniel Sow di coordinateur de la plateforme des leaders moo ko daal di xamle ci seen janoo ak taskatu xibaar bi ñu doon amal démb fële ca conseil départemental. Ñu daal di teewlu ay kàddoom.
Ñu ne coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey bokkul ci Benno Bokk Yaakaar. Ki nga xam ne moom la ñuy wax kilifa gi di Serigne Mboup, moom kese moom mooy leaderu coalition bi. Ñu dolli ci ne la coalition bi nga xam ne moom la ñu bokk muy Ànd Nawle Ànd Liggéey day dem ci élection yi ñu jëm, joŋante yi nga xam ne moom la ñuy fale ndaw réew mi. Ñu jaaxle ci lool ndax dañoo seetlu woon ne avant boobu ñun lañ doon waxtaane ak ñëpp di ko ruumandaat moo doon duñu dem ci ay élection, wala buñ ciy demee it danañ xool façon buñ koy demee de manière globale. Te li ci ëppoon mooy dañ ne duñu jonganteeg ki nga xam ne moom mooy kilifa réew mi. Bi loolu weesoo ñu laajte, ñu xamal ñu ne ñu wax dëgg fa Yàlla dafa respecté wul ay kàddoom, ñu ne duñu respecté suñu kàddu. Mu jaaxal ñu lool nag, ndax loolu moom dafay doy waar. Ñu ne waaw, ñun boobu dafa fekk ñu nit ñu di ñu utiliser ci port boo xam ne yëguñu wala lan la. Ñuy laajte it ne ñun ñii est-ce que bu doon lañ waxante woon def na ko, est-ce que heure bi dina fekk kon ñuy wax waxi danañ dem ak du ñu dem? Est-ce que ñun yaakaaruñ ne ñoom dañoo am peut-être beneen xalaat bu ñu waxul ñun te bëgguñ cee génne? Yooyu xel yépp xalaat suñu biir mu nekk lu ñu doy waar, ñu posé ko question. Waaye nag li ñu gën a jaaxal mooy boobu ba léegi waxuñu dara, lu ñuy gën a dem rek ñuy gën a gis loo xam ne daf ñuy jaaxal. Bi mujj mooy dimanche bii ñu génn ak démb di lundi, ñu toog guddi ku mel ne kilifa gii di Mohamed Ahmed Youssouf Bengelloune di président bërëb bii ñu toog, di madame docteur Mati Cissé mi nga xam ne moom moo toftofal ci wetam, ak sama père Serigne Saliou Lo mi toog, ak man mii nga xam ne jëmm ju xeebu gi nekk coordonnateur conférence des leaders bi nga xam ne mooy Ànd Nawle Ànd Liggéey. Ñu ne ñu coppet rocc ñu ca groupe yi nga xam ne moom lañ bokkandoo ak ñoom sans ñu wax ñu dara, leeral ñu ci dara, xamaluñu ci dara.
Ci conseil départemental boobu sax la ñuy daal di dese ngi ak kii di Bengelloune di président conseil départemental, mu daal di dëggal àndam ak mouvance présidentielle bi ci élection législative yi ñu dëdmal. Ñu daal di teewlu ay kàddoom.
Man Ahmed Youssouf Bengelloune mi nga xam ne maay président conseil départemental bu Kaolack di njiit mouvement Kaolack Nouvelle Vision, maa ngi wax fii seen kalam solennellement que ne maa ngi bokk ba tey ci mouvance présidentielle. Ba tax na mouvement bii ma jiite ak allié ñun ñëpp ñoo ngi waxaat fii nii di réitérer suñu engagement, suñu jàppale ci président de la République, son excellence Macky Sall. Ba tax na incha Allah élection législative yii ñu jëm te jàpp ko le 31 juillet 2022, Yàlla nañu fekkee ñun ñëpp, dinañ jàppale liste bi nga xam ne moom la nar a proposé Sénégalais yépp. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko eggee. Lii nag ñu leen di wax muy déclaration bii nii du yàq dara suma ànd ak suma mag Serigne Mboup ci suñu liggéey ci dans le cadre du développement local. Lenn rek lañ bokkul muy projet national bi nga xam ne moom am na ko muy dem ci élection yi. Man ci élection yi, comme nu mu la ko waxee, président de la République laay jàppale. Jërëjëf.
Ñu wax leneen ci yile xibaar. Poste de santé bu Lyndiane nekk ci commune bu Kaolack, patient yi fay yeewoo daal dinañ xamle ne 2 weer a ngi nii amuñ sage-femme, mu nekk ay jafe-jafe yu métti yu ñuy dund ci wàllum paj. Ñoom ñooñu sax daal dinañ xamle ne fii ak fan dinañ wàcc ci mbedd mi ngir ñaxtu boobule jafe-jafe. Ci noonu sax la ñuy daal di tàbbi ci ñaareelu xaaju xibaar yi.
Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy dooree ak ci Yacine Diop di président de la ligue de basket de Kaolack. Moom moomee di ñaxtu jafe-jafe yu basket bu Kaolack di dund, di ñaax autorité yi ñu jàppale ko ci jafe-jafe boobu, rawatina maire bu commune bu Kaolack di Serigne Mboup. Ñu teewlu ci Yacine moom ci micro Fallou Galassi la.
Nga basket mas naa ko wax ki nga xam ne mooy maire léegi, muy président Serigne Mboup. Am na ci réunion mi mu doon def, mooy bi muy def campagne. Ma ne ko basket dafa nekk loo xam ne nii bokkut ak football. Nga xam ne football tey boo jëlee ñaari bant samp leen ci benn mbedd, mun ngeen a jouer football. Mais basket dafay laaj nga defar lu mel ni perron, wut panneau def ko di ci basket. Loolu dafa nekk bal bi sax bokkut ak yeneen bal yi. Ballon football say boo jëlee ay éponge sax mën nga ko def ci kawas footballé ko, mais basket dafa am lu particulier, surtout nag terrain. Amoon nañ ci nag ay jéego yoo xam ne doxoon nañ ko ci ak moom. Amoon na promesse yoo xam ne defaloon nañu ko. Yaakaar naa ne ak équipe bi nga xam ne Abdou Hadj moo ko jiite, nga xam ne mooy nekk ci commission sportive bu municipal bu mairie bu Kaolack léegi, xam naa daal yaakaar naa ne daal am na ay ndik yoo xam ne diggoon nañu ko. Ah, am nañ ci yaakaar ne dinañu ci jàppale ba nga xam ne problème infrastructure daal bu soobee Yàlla dina fi deñ daal. Ah, ñi fi nekk nekk ay acteurs bëgg a développer basket, muy équipe ligue bi fi nekk ak techniciens yi fi nekk, taxaw nañ pour yëkkati basketu Kaolack ca kaw ca kanam. Benn équipe lañ fi amoon mu yéegoon première division daal di wàccaar, muy équipe bu jigéen bi nga xam ne moo fi nekkoon. Bii paa nag dañoo bëgg am équipe yu bëree bëree bëri yoo xam ne nii dañuy monter en première division ba pare rester en première division. Bu ko defee basketu Kaolack dund comme bu njëkk na meloon. Te loolu mooy suñu défi, loolu lañ bëgg a relever ñun au niveau ligue bu bees bi fi nekk, incha Allah.
Loolu sax moo fi jotoon ruusee ci xibaar. Di jaajëfal équipe technique ak équipe rédactionnelle bi jàpp ci journal ba mu mën a yemb. Cant ak ngërëm ñeel na leen ba ëllëg incha Allah.